Xaq Talxata bi Zubayr wa xaq Saadin najjini min dayri, bi xaq Talxata bi Zubayri wa xaq Saadin najjini min dayri. Li toppati sax la ilaha illallah. La xam naa ne mokkal naa tofat la nekk. Bi xaq Talxata wa bi Zubayri wa xaq Saadin najjini.
Waaw, Sëñ Xaadim, daa bëgg bayit bi mooy wax nga xam ban baxru la.
Waaw, bismillah.
Basatta yaa baasitul amal li bi ridaan fashkur mubaasatati daarini Yàlla.
Saa bëgg nga basatta nag, basatta yaa baasitul mu ngi nekk xasida ak fi bismillah fi nii mu ngi nekk baxru basit.
Baxru basit. Ay tubaarkàlla, jël na bayit bi lii xotta man jalaa wa maa takammanaa wali badal bishru bi ayyaam mina.
Aw.
Ban baxru la?
Loolu seen naanu daal mu ngi nekk baxru rajaz.
Baxru rajaz. Tubaarkàlla.
Urjuzatan.
Jël ma lii ni'ma nabiyyu wa rasul ni'ma alladi Jaara bi suul. Stop.
Mu ngi nekk ci xasida Jazbul Qulub lanaa bi rabbihil jami min dikrihi wala qami. Jazbul Qulub mu nekk baxru kaamil.
Baxru kaamil. Tubaarkàlla, bayit bi ma lay bëgg laaj ni dama bëgg nga waxal ma fan la nekk. Lil muntaqa wal Ali wa sahbil kiram asil salaamayka wa jud lii bil maraam.
Ma topp boo la topp wala.
Waxal sow.
Yaa man lahu alxalqu kama lahu al umuur yaa mughniyan aghnaytani an ad-damir.
Fan la nekk?
Xam nga ne xam naa kay.
Man kaa wax xamoo ko de.
Mu ngi ci wakaana kaay naan sama.
Mu ngi ci wakaana kan. Acca, bayit bi may laaj daa bëgg nga waxal ma lan moo si topp. Acca, amdaxuhu bin nasri wan nizaami maa dumtu qaadiran ala alkalaami.
Ataaka raytin fatawa man i'tada wa jaaka laytin, ataaka raytin fartawa man i'tada wa jaaka laytin fatawa man i'tada.
Fan la nekk?
Mu ngi ci Fatxul Fattaaxi.
Ci ban buntu?
Buntu alif.
Alif.
Waaw.
Acca, bihi bunil arduuna wassamaau wa xuliqa rijaalu wa nisaau. Fan la nekk ak ban buntu la nekk ak ban baxru la?
Bihi bunil arduuna wassamaau wa xuliqa rijaalu wan nisaau. Daa jeexal sax ab buntu faf. Moo jeexal buntu baax ci xasida Fatxul Fattaax fi madxil miftaax.
Fatxul Fattaax. Tubaarkàlla.
Xam nga daa am Fatxul Fattaax fi madxil miftaax, am fi xidmatil miftaax.
Ñaar la.
Waaw, fii madxil miftaax la.
Mu nekk inni la Qur'aan.
Murattabatan ala xurufi abjada ilax.
Tubaarkàlla. Bayit bi may laaj naa bëgg nga wax ma ban baxru la ak ban xasida la nekk. Ilaahi fa salli ala man abaa.
Ilaahi fa salli ala man abaa mutian mutaan li rushdin januh.
La ma stop.
Ah, ilaahi fa salli ala man du'i bi barrin wa maaxin li kulli qabix. Waaw, mu ngi nekk ci xasida ala man alayya walastu sadix lahu kulla aamin hadaya madix.
A jël bi li rabbin gafurin. Ban bayit moo stop?
Li rabbin gafurin qad maxa anni danba wa anni nafa iblisa fi baxri ma yunba wali jaar bil qur'ani wa sunnati allati takufu al ida wal aara wan naar wa sabba wa danba.
Acca. Ismullaahil azam. Xasida gi Sëñ Tuubaa tëgge ismullaahil azam.
Waaw.
Ban bayit la tàmbale?
Ismullahi al azam mu ngi tàmbalee ajaabani rabbu sama wal ard billadi sama wa minhu qaadani suma wa ni'ma ma li qasama.
Jaalibatul Maraaxib ban bayit la jeexee?
Jaalibatul Maraaxib mu ngi jeexee salli wa sallim ala Muxtaar fil kuram wa bashirna bi nazmi afdal rusul.
Tubaarkàlla. Noonu daar ni ban bayit la tàmbalee?
Ban bayit la tàmbalee? Alhamdulillahi alladi yusalli ala nabi al-muntaqa al-musalli.
Ban bayit la jeexee?
Habli nabi al mabda al xitaami abqa busharatan bil ixtitaami.
Ahmadu moo neen ban bayit la jeexee?
Wahab lahu ayyaam min yawmi, waktub lahu biha busharat al ahad, wahab lahu al ayyaam min yawmi al ahad.
Ban bayit la tàmbalee?
Ahmadu mughniyan taala an sina.
Yaa sayyidi ban bayit la jeexee?
Yaa sayyidi mu ngi jeexee wañal bi jaay xayaati saafiya laka bi maa uyuri daafiya.
Ban bayit la tàmbalee?
Yaa sayyidi yaa Mustafa yaa zanna daa salla alayhi ma hakada ma daga sanada.
Jazbul Qulub ban bayit la jeexee?
Wa an yaquuda linnabi fi abadin bin nuxbi salaamay al muqarrabi bil intihaa wal maxtami.
Acca, ban bayit la tàmbalee?
Alhamdulilah xaqil mubin man kawnuhu li yabin ala alkitaabi almustabin maa jamii niam.
Fataxa tënk bi lan la?
Faqad nasarahu llah.
Fusti tënk bi lan la?
Fakuli washrabi bihi.
Inna laa maana ban bayit moo si jiitu?
Ahbabtu rabbal alamin maa al amin wal amin man qaada dikruhu al amin li kalkali wa jasadi.
Acca, bi xaqi Talxata wa bi Zubayri bi xaqi Saadi najni min dayri ci ban xasida la nekk ak tamit ban baxru la ak tamit lan moo si topp?
Sooy métti nga nag bi xaqi Talxata wa bi Zubayri wa xaqi Saadin najni min dayri, bi xaqi Talxata wa bi Zubayri wa xaqi Saadin najni min dayri. Li toppati sax la ilaha illallah. La xam naa ne mokkal naa tofat la nekk. Bi xaqi Talxata wa bi Zubayri wa xaqi Saadin najni min dayri wa bi Saidin wa ibni Awfin najni min kulli ma axaafuhu min fitani.
Ban baxru la?
Baxru rajas la.
Tubaarkàlla. Lan ngay wax mbokki taalibe bi comme que namoon nañ la nga yónnoo gis sa vidéo.
Waaw.
Boobu ak léegi yaa ngi mag.
Waaye nekkoon ndigal Sëriñ Tuubaa rek, demoon Makka ak Madina ci ndigal Cheikh Mouhamadul Muntaqa.
Tey sant lépp te demaloon mboolem ummatul islam yëpp, demal mboolem tarixa murit yëpp. Waaw, plus particulièrement nag suñu dëkk bi ñu bàyyi ko woon di Mbuur, teewaloon dëkk bi yëpp foofu ca Madinatul Munawwara ak Makkatul Mukarram ci bis xasida bi mag boobu ñu doon def ci ndigalu Cheikh Mouhamadoul Muntaqa, ànd ko ak waa daara Madhu Nabiyil Muntaqa, ñooñu nga xam ne Sëñ Tuubaa nee leen, Sëñ Muntaqa nee leen liggéey bi ngeen liggéey Sëñ Tuubaa dara dara jiitu ko ci liggéey bi, ci njiital Sëñ Abdul Ahad Seck ak Sëñ Alxasan Diouf Baye Fall Xosaayit yi. Ñu ngi sant nag bu baax ci taxawaay bi. Dem bi kéewoon na lool, yéeme na lool, neex na lool. Waaw, mboolem barab boo xam ne yonent bi mos na faa teg tànkam, sama borom dimbali nañu ba ñu ànd ak waa mboolem Madhu Nabi Muntaxa dem fa teg fa suñu tànk. Mboolem barab boo xam ne war nañ ko ziar ci Makkatal Mukarram, sama borom dimbali nañu ba ñu def ko, ànd ko waa Madhu Nabi Muntaxa ci ngën ngaa rafeti ziar ak borom xam-xam yoo xam ne sëñ Mouhamadul Muntaxa moo leen tànnoon ñu ànd ak ñun ci liggéey boobu li.
Tubaarkalla. Kon jaajëf sëñ Xaadim.
Sëñ Abdoulaye, sant nañ baax.
Tawfeex tawfeex.
Jërëjëf.
Incha Allah.